Fi xistekal xasini ji mu waxoon, nañu fexe buñ ko génn. Loolu nag warteef la ci yar njaboot gi ak teg leen ci yoon. Fexe ba it liñ war a bëgg ñu bëgg ko, nga xam ne seen yitte mooy gone gu ci màgg daal boo ko laajoon loo bëgg, mu ne man ngërëmul Yàlla la bëgg. Idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haytu qasada. Waaye fi mu ne nii jàpp naa ne ñu bari ci gone yi ko ci laaj loo bëgg, leneen la lay wax. Loolu nag lu ñu war a saafara la, ndax leneen liñ bëgg bu fekkee ni alal yi àddina koy joxe mooy waral ñu jaay seen ngor, jaay seen diine, jaay seen jikko yu baax ngir am lool. Warteefu ñëpp la, kilifa yaa ngi ci biir, nguur gaa ngi ci biir, waaye way jur yi ñu ngi ci biir, yarkat yëpp ñu ngi ci biir. Ku yar ku ne na nga xam ne am nga sas, ndax résultat bi yar mooy am nga doom ju baax, fexe nga ba mu génnee tekki na. Waaye saa boo sàgganee ba mu échec ci say loxo, bu ëllëgee da ngay am aw daan yàgg sa borom. Kon loolu daal mooy li mu bëggoon a tënk, di dellu di waxaat mbokk yi ne ñun nag am nañ tawfeex ju rëy ba tey jii bi a saaliha bi sëñ bi doon ci dëkk bi mi ngi fi. Xëy na léeg-léeg lu ci bokku dugg ci loolee nag lañ war a fexe ba mu génn. Kenn ku ne fa nga nekk la fay nekk te bokku ca, nga taxaw temm ci ne dana fi jóge. Cheikh Abdou Lahad Mbacké radiyallahu anhu ba mu xëyee ne bakkanam la teg ci liñ daan def ci dëkk bi te jaaduwul, am na ci ndam, te bakkanam la ci teg la waxoon, nit ñi danañ ko bàyyi. Ba tey jii ku koy def da ngay làqatu di dugg fu ne door ko mën a def. Yitte jooju nag moo fi des ba tey. Kon ñu ngi ci woo sama bopp, di ci woo ñëpp, ñu xam ne dara weesoogut nag. Maanaam njaboot gi bu kenn jàpp ne yàqu nañ, mën nañoo baax lool, mën nañoo gënit, waaye na fekk jox leen yitte ji ñu war a jox, li ñu war a sàmm ci ñoom ñu sàmm leen. Gone yi di juddoo fi ñu war a juddoo, ñu jaaral leen fi ñu leen war a jaaral. Waaye jur doom fu ne xamoo ci moom dara, mu màgg mel nu ne, bu la jaaxalee waru la bett. Loolu mooy li wér mbokk yi. Kon gone yi nañ leen di jaarale fi ngeen war a jaarale. Kilifa yi it nag xam ne képp ku Yàlla dénk ab dëkk wala mu dénk la njaboot, am nga sas, masuuliya la boo xam dañ la ko laaj boo liggéey. Xéewal gi wàcc njaboot gi ci la bokk, alal ci la bokk, waaye borom bi nee na summa la tusalunna yawma idin anin naim. Bis penc Yàlla dana laaj xéewal yi mu la joxoon, loo ci doon def, ndax da nga ko doon xéewloo rek wala dañ cee yar njaboot gi, fexe ba tàggat baax, tàggat leen ci njub. Mbokk yi, loolu mooy liggéey bi nga xam ne ñu ñëpp la war. Kon tomb bu diis la, bu metti, ndax yi ciy xew ak di xewee fu ne, waaye nag nañ bàyyi xel ne kenn ku am nga ci sas. Ku ne na yëg ne man daal fas naa yéene la ma ci war. Bu kenn ku ne sàlloo loolu, yar ci sa njaboot, woote ci, Yàlla dafa la tawfeex, ndax nag Yàlla muy jubal, waaye ku góorgóorlu teg sa mbir ci yoon, suñu borom jubal la. Yàlla nu Yàlla boole jubal. Maa ngi jéggalu nag di baalu àq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kay Sëriñ Mbàkke, jërëjëf, jërëjëf, sant nañ la bu baax a baax a baax, sant nañ la bu baax ci kàddu yi nga xam ne rotal nga ko. Wax dëgg Yàlla, thème bi li taxoon ñu tànn ko